Seentu asamaan jarut buuxante, fu waay tollu gis. Walfadjri, Sidy Lamine Niass la mu yalwaanoon ci 10 at. Waa Walfadjri dañoo ñëw, surtout Moustapha Diop dafa ñëw benn fan këpp ko.
Moustapha Diop menn journaliste.
Moo gën a yées.
Déet waay.
Yàq na deru journaliste. Tax na Wuy ma, kuy def liggéey da ngay doon day gisee tëdd jaaxaane.
Ah, pourtant liggéeyam lay def de.
Yaa ngi ni ñëw jàkkaarloo man. Di ma poser question nu mu la neexee, parce que toogaloo fi Fatoumata Ndiaye, toogaloo fi APR, toogaloo fi Pastef, danga fee toogal baatu askan bi. Man loolu laa xam ci Feeling Dakar. Moo tax ma ñeme leen.
Loolu moom seen spécialité la.
Mën a safee da ngeen koy teg, waaye fu tontu mën a amee ma tontu. Waaye dama ne la, wax ma rek Walfadjri kan nga nekk gis ku nekk ci opposition au pouvoir ñu invité la. Walfadjri bu ñu xëyee suba ba jant so, ilaa Ousmane, ilaa Ousmane, ilaa Sonko, ilaa Sonko. Looloo fa am, loolooy doxal foofu. Moustapha Diop nag moo gën a yées li nga xam te ne mooy journaliste su Sénégal bi, yàq na tey deru journaliste yi. Journaliste yi amoon nañ kàddu, journaliste yi amoon nañ jëf, journaliste yi fu ñu demoon ñu naw leen. Tey lépp lu journaliste amoon, tey waa Walfadjri, surtout Moustapha Diop, yàq na ko.
Mais yow li ngay ji Moustapha Diop mii mën nañ koo xool ci RTS de.
RTS man.
RTS Macky Sall rek lay wone de.
RTS, dama ne RTS depuis kañ la fi nekk?
Yàgg na fi de, te télé askan wi la.
Télé askan bi la. Dañuy waxtaan, RTS bi fi Senghor nekkee kan la doon wone? Dañuy waxtaan.
Senghor la doon wone.
Senghor bi Senghor jógee, Abdou Diouf ñëw, RTS kan la doon wone?
Abdou Diouf.
Abdou Diouf bi fi jógee, suñu maam Abdoulaye Wade ñëw, RTS kan la doon wone?
Abdoulaye Wade.
Bi Abdoulaye Wade jógee fii, président Macky Sall ñëw, kan lay wone?
Dañoo yaakaaroon seen coppite, yéen dañoo yaakaaroon seen changement.
Xam nga mbir da nga koy dëj ci dëjukaay bi, téggal ko mu téggu, ñu jéggal ma ci kàddu gi. Gis nga mbir bu amee, xoolal bu baax. RTS ñëpp a xam nañ ne télé boo xamante ne la, képp kuy pouvoir bu fi toog, RTS yoo la fi nekk. Nañ waxante dëgg, RTS yi loolu lay dox. Boobu moom lañ fi fekk depuis temps Senghor, su président Macky Sall laa ci mujj. Président Macky Sall nag.
Waaye yéen da ngeen a fekk lu ñu doon doxal dem, yéen ngeen bëgg ko doxal, mën leen koo soppi sax.
Mais loolu télé boo xam nga tey boo moo waxoon tey, xam nga tey Walfadjri télé privé la, Youssou Ndour tey télé privé la, ah. El Hadj Ndiaye télé privé la. Privé la. Bougane Gueye Dany télé privé la. Pourquoi waxu leen ñooñu? Pourquoi RTS? Non, pas RTS.
RTS ak télé askan wi la. Barki démb Njaay la réew mi taw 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 ba inondé, mu ne après le temps, après la pluie le beau temps.
Wuy ma, waaye taw mi RTS a ko wàcce.
Yàllaa ko wàcce.
Dama laaj ndax taw bi Racine Talla ba Yàlla di wàccee taw mi dafa connecté ak Racine Talla, Racine Talla ne ko wàccee taw mi.
Waaye ñu wax dëgg sénégalais yi.
Waaye wuy ma, Sénégal mooy dëkk bu naqaree dund te neex a dee. Waaw, Sénégal boo nee ñuul la, ñu ne weex na tàll. Kenn xamul lu ñu bëgg. Daaw lu ñu doon def fii na wow ñu fi ay saltige naan nañu lii ak nañ tëj bois de nañ def nii, taw bi jaara yoon nii te naan sunu borom andi ndoxam. Sunu borom bu andee ndoxam da ngay taxaw ne ko Yàlla taxawalal ndox bu ko wàccee wala booy wàccee yëgal fu mu am. Gis nga borom kun fayekun na nga koy bàyyi ak la mu moom. Mënu ñoo toog suñu place bëgg toog place Yàlla. Ragal yëpp Yàlla la. Yàlla boo ko gëmee da nga koy wóolu. Taw am na, et alors am na ñu mu yàqalee ñu bëri, ñu ngi leen di masawu, mais mënuñu ci leen, mbir suñu borom la. Président Macky Sall ji yorul li nga xamante ne moom mooy raccord dem di arrosé nit ñi, di wàccee taw mi. Président Macky Sall du Yàlla du yoon du xutbu zamaan te nag def na fi lu kenn defut.
Mooy lan?
Dañoo war a ŋaan mu wadd.
Lan lañ fi def la?
Ci benn gémmiñ.
Président lu mu fi def lu mu def kenn deful? Maanaam lu mu fi def lu kenn deful?
Boo tey jii taal sa caméra bi, taal sa lampe bi ne ma ray di ma poser question, ma lay tontu, c'est grâce au président.
Ah bon, fekkoon na ko fi de.
Fekk na la fi.
Fekkoon na ko fi de.
Ma ne.
Fekkoon na nit ñi yor seeni caméra yi tourné.
Waaye déedéet, du benn ci bokkul safit, du benn. Boo leen daan ko filmer, salaamaaleykum, maaleykum salaam, kuruj kamaj kuruj kamaj ni tull ak man ba fanaa tàkkal am fekk lu ne. Kañ ngeen di gis kuruj kamaj, kuruj kamaj? Nañ waxante dëgg.
Loolu moom président def na ci liggéey.
Waaw, nit ki da nga koy nangul. Gis nga loo bañ li nu tëti, loo bañ ñombor ñombor ñombor, nangul ko guddub noppam. Président def na fi lu fi kenn deful. Naw ñu nag président yi fi jóge defuñu fi, waaye yegg na tey Senghor tey ku ko newoon tàpp tàpp fee ca Saint-Lazare, ni ko jógal xool Sénégal gii, ni ko Sall nga lam toor Bourguédé def, ni ko ceddo mi ñu gën a sa maree mooro ba def, ni ko fele na nga kuré condi def, mun la déedéet.
Def na fi li kenn deful de, loolu moom nangul naa la ko. Waaye ba mu dikkee ba léegi day am na ñu bëri ñoo xam ne ci la justice demee benn boor.
Comme nan?
Gis nañ fi kaa Karim Wade.
Waaw.
Ba léegi kenn xamul lu ko génne réew mi.
Waaye bu Waaw.
Gis nañ fi kaa Khalifa Sall. Gis nañ fi Ousmane Sonko mii nee na dañ koo jiiñ viol.
Waaw.
Dañ ko koo jiiñ complot la ci moom.
Waaw, dañ koy benn benn rek. Kaa Karim Wade, sa alal lañu ci, sama alal lañu ci, alalu ñeneen ak ñeneen lañu ci. Kaa Karim Wade bañ ko fi waxee, ñëpp a xam nañ ne dëgg bu wér péng, ñu dóor ko ci kaso bi. La ko génnee ba dem, man xamuma, yow xamoo.
Sëb la la ko bënn nga ci biir, du ma ci sori.
Moo tax ñu jàpp ni Gàllu goose daa am ci justice bi.
May ma rek, du ma ci sori. Ndax bu réew mi amul woon justice, tey doo ñemee toog di circuler librement bay ñëw ci man, mën a jël micro di ma ko taalal, ma lay jox ko, maa jox ko leen ak yow. Kaa kii nga xam ne mooy Khalifa Sall dafa sàcc alalu réew mi, dugub ak ceeb, suukar ak meew, te du Khalifa Sall kese. Ba ñu jàppee Khalifa Sall, jàpp nañ ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu tëj ko fi. Khalifa Sall ba yaayam bi nga xam te ne moo gaañu te yàlla xippee àjjana firdawsi moo taxaw. Boo nee dëkk bi amul justice wala daa demee côté, man la déedéet, kon da ngaa xam wala da nga nangu a gis. Ndax Karim Wade ba mu fi toogee, kii Khalifa Sall ba mu toogee, yaayam génn ne bés bu deewee ci gisantewul ak doomam du ko baal président Macky Sall. Président Macky Sall di doom, am yaay, am jabar, xam ne moom mi ci àqu njureel mu jël ko, jeexal, génne ko, def ko te yàlla rek tax, ñëpp salué ko. Ca la génn, yàggul dara yaayam gaañu. Tey Khalifa Sall bu nekkoon nit bu xasee ba bu yeewoo bu sante yàlla ak yonent bi, kan ci war a njëkk a teg mooy président Macky Sall.
Lu tax muy sant président Macky Sall?
Bu nekkoon président Macky Sall dina gis jant.
Kon Macky Sall ko tëjoon.
Du question Macky Sall ko tëjoon de, mais Macky Sall am na sañ-sañ tey jii nii ba maanaam Tabaski, Korité, fin d'année et tout, am na sañ-sañu xool ñi nga xamante ne da leen di génne, yoon may na ko. Waaye ba mu xoolee ak kàddu ya yaayam wax, mu xool xam ak ñu leen mu génne ko, ndax dugalu ko fa ay tifa ma ko dugal. Te yow gis nga ko, man gis naa ko, keneen ak keneen gis na ko. Bu la neexee nag ñu ne la jant baa ngi mbaa lampe baa ngi di tàkk, nga ne gisuma ko. Waaw wala déet? Ousmane Sonko ñu dem ci moom. Ousmane Sonko, président Macky Sall moo ko fekk ba biir kër, moom ñaari jeegam, yor garde du corps am, yor chauffeur am. 2 heures du matin, président Macky Sall moo ko fekk ba këram, dugal ko ci otoom, yóbbu ko Sweet Beauté. Benn ma laaj ko beneen bi mooy président Macky Sall moo jox adresse su Sweet Beauté Ousmane Sonko, ne ko kaay dem Sweet Beauté.
Daa demoon di faju ji rek.
May ma rek. Ñaar ñett mooy président Macky Sall moo jëlee Ousmane Sonko këram, andi ko ba Sweet Beauté, boole ko Adji Raby Sarr. Yoon heure couvre-feu, donte moom député la, yoon may na ko mu génn. Heure bi nga xamante ne boobu président Macky Sall jël na vol jubali bitim réew di fa uti ci vaccin, heure boobu la dem bàyyi ñaari jeegam du wuti xale. Du tax xale ak ñi fi nekk ñëpp, du tax waxu ci kenn waxu Ousmane Sonko. Lu tax bañ waxee Ousmane Sonko, lu tax Ousmane Sonko weddi?
Ousmane Sonko moom weddi na de, nee na sequt ak moom dara.
May ma, première chose, Ousmane Sonko dafa bind ci mur Facebook am ña xamul Sweet Beauté mosu faa dem.
Njuumte nga jàpp ni du am.
May ma rek, may ma rek, ba coow li bëri mu dindi loolu, supprimer ko, daal di ne dem naa fa waaye damaa dem faju. Ñu wax ñaari wax yu waroo ak tey Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ne moo ko jëlal paas di ko plaider. Ndeye Khady Ndiaye dafa ne Ousmane Sonko jour Tabaski dafa ñu fekk ko fa moo jëkkëram di rey xar, mu sone laaj ko ndax fii mooy Sweet Beauté, mu ne ko waaw, mu yore pommade bu cher ci loxo moom moo ko frotté, mu dem mu daal ne jëkkër ji ki fi ñëw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dellu ne moom dafa dem jaawaale Sweet Beauté ak xaw ma lan spa, daal faa dem ndax ne fii mooy la xaw ma lan spa, mu ne ko déedéet, fii Sweet Beauté la. Muy es bi laaj leen, ñu won ko agrément ak lépp, mu ne baax na, maa ngi ñëwaat. Mu daal di dem laaj ki nga xamante ne mooy sëriñam di ustaasam, ne ko man damaa bëgg a faju foofu, ndax foofu mën naa faa dem. Kooku nag bu nekkee faju la mën nga faa dem. Ana fajoog jacuzzi, ana fajoog Leymaan.
Jacuzzi moom Adji Sarr rek ko wax.
Ma ne ana waa du ajee wax ba tey bi aji dalee wax ba tey, yow mos ngeen dégg Ousmane Sonko moom dafa génn, moom tudd na nguur gi yëpp nañ ko comploté, mais mos ngaa dégg rek fi Ousmane Sonko ne Adji Sarr li mu wax du dëgg? Adji Sarr bu nekkee lii la wax nañu dem.
Wax na ko, wax na ko, waxati ko. Aji Ousmane Sonko ko yàgg na ko wax ba tey, bëgg naa dem procès tamit.
Wuy ma, génn ma fu mu ko waxee bu
Ousmane Sonko yàgg naa def ay conférence, ay déclaration de presse ne sequt ak Adji Raby Sarr dara.
Su koo wax dafa ne nguur gi ko complot.
Wala yaa ko déggul rek.
Mosu koo wax.
Wax na ko de ba noppi. Wax na ko de.
Mosu koo wax.
Wax na ko ba waat de ne sequt ak Adji Sarr dara, liñ koy jéñ dara amu ci.
Génnal ma ñu yeggali, génnal ma fi mu ko waxee ñu yeggali, loo koy yomb, génnal ma fi mu ko waxee nga teg ko ba pare ñu.
Ah, su ma ko dee seet fi laay fanaan, ndax mi ngi ci biir internet bi.
Boo paree nga teg ko, déglu ko la fa mu ko waxee, génne ko nga baar ma, loolu rek laay xaar. Ousmane Sonko bu pare woon pour wuy ji Adji Raby Sarr, xale bu jigéen citoyen la, xale bu jigéen bi citoyen romb góor ñëpp ne moom moo ko violé, porte ko plainte. Bu nekkoon na gëm na boppam te wóolu boppam, day xëy dem wuy ji.
Ah, lan moo tax yéen ngeen gis déclaration? Allez-y, allez-y.
Mais ma rek guddi ga mu waroon a dem, mu war a xëy war a wuy ji, ci la def point de presse am ne Sénégalais yi ndaw yi génn leen, libération Ba dama libéré, c'est la lutte libérée, xaw ma lan ak lan ak lan, wax ba doyal. Ci la 24 nit dee ca. Tey ñoom ñoo ñàkk seen famille perte.
Ku leen rey nga jàpp?
Ya ku leen rey ku dul Ousmane Sonko.
Ousmane reyu leen de.
Moo leen rey.
Nu mu leen rey?
Nu ku leen génne, ku dem ba ñu fiñ ko viol du moom lu ko teree dem wuy ji. Dafa ne ku lay génn rek, bu lay génn 14 nit dee. Tey ñoo perte. Ousmane mu ngay di tabale nu mu ko neexee, di topp ci xale ju jigéen bi, di juutal góor, di jaaxaanal jigéen.
Déet, loolu de yaa loolu moom ay tooñ la moom.
Tooñu ma.
Juutal góor.
Ana Ndiaga Seck.
Ndiaga Seck ku ko juutal?
Ousmane Sonko.
Loolu foo ko yëgee?
Ba man loolu ma ko waxee.
Li ngay wax garaaw na de.
Delluwaat boo demee xoolaatal Feeling Dakar ba ma ko fa waxee tey.
Li ngay wax garaaw na de.
Ma ne la 2010 Ndiaga Seck ca tool Ousmane Sonko balaa fee nga xam ne mooy si Pokotaan, laaj Ousmane Sonko lan moo tepp ginnaaw Ndiaga Seck ba sapeur pompier jëlee ko fa ba ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 12 fan.
Yaa wax lii?
Maa wax lii, docteur lii wax naa ko, waxti ko docteur yi ci boppam. Laaj ko sa ban famille lañ bëgg a woo, mu ne nañ ko woo secrétaire. Docteur bi woo secrétaire ne ko Ndiaga Seck mu ngi fii hospitalisé fi. Mu ne ko lan la lu ko jot? Mu ne ko ñëw, si tu le vois tu vas être choqué. Li la ko docteur bi wax. Secrétaire ba mu demee nañu takkee golo ca digg noonu la ñu takkee Ndiaga Seck juutal ko ndax ginnaaw bu teppee may jégal ci kàddu.
Yow lan moo la wax loolu yow?
Ma am ci preuve yu leer. Dama ne xam nga Ndiaga Seck kenn xamu ko. Ndiaga Seck du politicien. Ndiaga Seck laaj ko lu tax sëy. Ndiaga Seck laa ne moom na ma porte plainte ba génne ko, yàgg naa koo wax. Ndiaga Seck faru Ousmane Sonko.
Xanaa boobu justice am bi kon da ngaa bëgg a jiiñ Ousmane Sonko borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur la Ousmane Sonko, borom ñaari tur.
Auzu billaahi mina shaytaani rajim.
Ousmane Sonko bi waa Yewwi ba nu tëddi xaw ma ànd sàmm jikko yi, xaw ma ànd yàq jikko ba ñu jóg naa dañuy xeexal lii naan.
Déet, ànd sàmm jikko yi moom amoo loo leen wax.
Yàq jikko yi, xaw ma sàmm jikko même ba ma yeggale foofu rek ñu jëm feneen.
Eggaleel.
Ba ñu ñëwee ne dañuy lii nu tëddi dañoo bëgg mu signé. Lu mu def? Nangu leen signé, dafa réservé. Ousmane Sonko mas ngaa gis mu toog waxu góor jigéen. Ousmane Sonko yàq burok bi muy.
Burok mooy liggéey, le travail.
Mooy liggéey.
Waaw.
Laaj ko burok mooy liggéey. Benn Ousmane Sonko premier jour mu toog ci maire yu fee, maire bi nga xam ne mooy Ziguinchor.
Waaw.
Li mu njëkk a def, remercier wul population, remercier wul.
Loolu moom yàgg na koo remercier ci même ci page Facebook am boo duggee da ngay gis Ousmane Sonko di remercier. Ah déet, boo waxee loo xam ne moom gis naa contraire bi dama la koy wax. Allez-y.
Dama ne la remercier wul population, remercier wul askanam, remercier wul ñu daan rey boppam ndax ñoom xam nga nu mu def? Invité adjoint maire la Havre, di góor jigéen bu mag, yor lobby góor jigéen, di défendre góor jigéen. Kooku moo ko jox li nga xam ne mooy projet Brok. Ousmane Sonko ba seetloo ba coow li amee ba ñu génn ci, ma ci nuyuwaale Bass Jaxate ba Jaxate de passage, ñu wax ci mu commencé sol seen Lacoste yi, mu sol verte bi, sol rouge bi, sol mauve bi, sol bleu bi. Ma génnee Brok duggal dugg fi nga xam ne mooy Google, génnee Brok ak li fi Brok jógee lépp. Ousmane Sonko si la arrêté li nga xamante ne mooy Lacoste yi mu doon sol.
Ba léegi mi ngi sol bi rok de, mooy le travail. Ba léegi moo ngi koy sol de.
Ma ne la Brok góor jigéen ñee ko jox.
Ayo am nga ci loolu leer?
Lu leer nañ laa ci am. Man la Brok góor jigéen ñee ko jox, muy benn lii nu mu tuddati, benn association, ñu jox ko mu jël ko di ko mu boo waa Casamance. Lépp lu ñu bay ci turu bureau Brok mbaa ñu liggéey ko ci turu Brok, ñi nga xam ne ñu ngi lekk xaalisu góor jigéen. Boo ko weddee laaj ko Pape.
Ah, li ngay wax de rëy na. Pape Alé Niang lu ci yoonam?
Laaj ko.
Déet, loo ci xamal Pape Alé Niang? Yow loo ci xamal Pape Alé Niang?
Boo weddee li ma la wax ci góor jigéen ñi, laaj ko Pape Alé Niang wala Marie Niang, Marie Lopez Niang, laaj ko ko.
Déet, Pape Alé Niang moom gisuma ko, yow laa gis, yow laa koy laaj, yow mi ko wax.
Laaj ko tamit kuy Rodriguez, Pape Alé Niang boo ma ko gisee.
Rodriguez da aw tur la moom.
Waaw, laaj ma ko.
Yow foo xamee ñooñu?
Laaj ko ko.
Foo xamee ñooñu?
Laaj ko.
Yow laa koy laaj, yow mi ma ko wax.
Laaj ko.
Bis bu ma jënd moom dinaa ko wax, mais bala ma fay jógee da nga ñëw far ma ñan mooy Rodriguez.
Ana Rodriguez, Pape Alé Niang na ko Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ne ana Rodriguez mbaa gi doo koo dégg.
Yow loolu
nag sëb la ko bënn nga sa biir.
Ah bën waaw déet, faaw nga sekkartil ma ko moom, faaw nga génnal ma ko.
Boo xam dinaa ko génn.
Ah, da nga cee mujjee ragal.
Ragal man moo la mos na moom loolu laa la koy ragal.
Ah, damaa xam ne kat yaa ngi juñ, da ngay juñ bi nga fi nekkee ba léegi.
La boo gisee Pape Alé Niang lu ma la wax, dama ne la mbiru góor jigéen yooyu laaj ko Pape Alé Niang, laaj ko Pape Alé Niang Dakar Matin nan la ko Ousmane Sonko mayee.
Ah.
Waaw.
Da ngaa bëgg wax ne ñoom ñaar dañoo seqoon.
Ma ne laajal Pape Alé Niang lu tax Ousmane Sonko bëgg guddi.
Ba xëy jël Dakar Matin may ko ko. Mu toog ne Dakar Matin Ousmane Sonko moom ko bokk ci. Bi mbir mi demee ba mu xam ne ne fii sës na, mu ne Ousmane Sonko da cee amoon part, dellu may ko ko. Laaj ko guddi ga neex ga. Nan la guddi ga neexee ba Ousmane Sonko xëy ba may ko Dakar?
Guddi kan ak kan?
Guddi Ousmane Sonko ak Pape Alé.
Pape Alé journaliste.
Ñaawaa.
Ousmane Sonko mu sell mi.
Mu sell mu yiwadi mi mu bon mi. Ousmane Sonko dafa si
Yow est-ce que nekkul da nga am problème ak Ousmane Sonko di ko nëbb?
Yàlla xam na ne amul moom benn
Mais li ngay wax ni dafa garaaw de, lii ay accusation yu garaaw la.
Xam nga luy problème Sénégal, nanguñu koy wax dëgg. Boo waxee dëgg rek ñu ne danga ko bañ wala dangaa moom problème. Man Ousmane Sonko sukkaru sama café, man xorom ma xorom ma ci moom.
Ah, ba tax na ngay lii du acharnement.
Non, acharnement mais dëgg dëgg la Yàlla bëgg.
Yàlla tamit bëgg na sutura de.
Wa non, xam nga koo suturaal ku jër suturaal, Ousmane Sonko jar na suturaal.
Yow loolu la Ousmane Sonko def.
Ousmane Sonko su ne xam Ousmane Sonko dafa ma dara jikkoom moo ma neexul.
Ah, jikkoom bu la neexul da nga koy.
Fii Ousmane Sonko toog na fi, fii Ousmane Sonko toog na fi daal.
Yow la seet si woon.
Waaw,
Booba kat yaa nga doon wax Fouta Tampi.
merci beaucoup. Kon bu ma waxee ci Ousmane Sonko rek war naa mën a wax ak moom, ndax xam naa ci moom ma war
Yow diggante bi nga foog ni woowu ñu la neexal la dara li ñëpp doon wax moo tax nga dem ci Benno Bokk Yaakaar.
neexal. Mbaa xam nga dara, man sama ngor amul prix, man mit mënumaa jënd. Benno Bokk Yaakaar min def bu mën a taxaw ne Fatimata Ndiaye Fouta Tampi maa ko jëndaat wala maa ko indiwaat na génn wax baa mu yónnee ko.
Yow mi doon xas Macky Sall barki dem nga xëy di ko tagg di xas Ousmane Sonko.
Xasuma Macky Sall, dama ko doon wax ci Fouta Tampi.
Fouta Tampi na léegi.
Ba tey Fouta dafa tampi, ma koy fàttali nag na ko gàcce nga la ma sàll ngaay.
Léegi lu tax nga jógee lu tax?
May ma rek, damay bii message bu fort bu ma bëgg a lancer, ndax man du ma toog ci yàpp di jëw der.
D'accord, allez-y. Loolu boo ko defee gore de.
Nekk nguur wala nekkax nguur du tee bu dëgg jotee dama leen koy wax. Élection yi passé dañoo mel ni ñun waa Fouta dañoo bokk Mali mbaa Mauritanie la ñu soqalikoo mbaa dañoo jóge ba Pakistan rek ñëw, lu ne ñu dégg ko. Ñu bëgg président Macky Sall ba mu jeex tàkk, won ko ko it ba mu jeex tàkk, ñu andi naan tukulóor yi lu ne ñu wax ñu ko. Président Macky Sall jot na nga gestu waa Fouta, jot na nga jëfal waa Fouta.
La nga doon xeex de ba tey Macky Sall daa mel defagul dara.
May ma rek, gis nga, may ma rek, jot na si mu ngi def, mais def bi dafa yéex te la ñuy xaar ci moom du lii, xaar nañ ci moom leneen. Fouta dafa tàmpi ba tey te président Macky Sall nag Fouta nag jiwu ko loo xamante ne ni war naa mën a toog ba léegi nii def ñu ginnaaw loxo.
Ousmane Sonko dugg na fa jaxase ko, jaxase Fouta.
May ma li may wax dafa important si man, cri du cœur laay def, li may wax dafa important ci man.
Allez-y. Allez-y, boo paree nga dugg jaxase gi Ousmane Sonko jaxase Fouta.
Bokk ci président Macky Sall, waaw, bokk ci président Macky Sall wala ànd ak mouvement présidentiel du tee ma bañ a xeexal sama gox. Président Macky Sall bu bëggee, bu Fouta bëggee, président Macky Sall day ñàkk. Man lu ma am Fouta ma ko gënal, comprendre nga? Mais président Macky Sall jot na nga gëstu waa Fouta, jot na niveau 2 hôpital Ourossogui nga liggéey ko, jot na yoonu daanamaa bi nga defaral ñu ko, jot na li nga xamante ne waxoon nga ñu ko nga jëflante ko ñun. Président Macky Sall, Fouta wàccoon ak yow. Fouta bu nekkee ngor jaay na la ko, bu nekkee dignité jaay na la ko, bu nekkee xeex jaay na la ko, bu nekkee joxe bakkan jox na la ko. Yow yaa des ak waa Fouta. Tey dëkk gox goxaat yi nga liggéeyal nii, di leen defal ay hôpital yu mucc ayib, di leen defal tali yu mucc ayib, di leen defal yoon yu mucc ayib, di leen defal loo xamante ne ñëpp a ngi ciy teg seen bët. Fouta yelloo na ko, ndax Fouta nag bul fàtte ne ci Sénégal la bokk, te Fouta taxawul na la fu la kenn taxawul. Barki Démb Ndiaye la mujj élection yi bu ci Fouta taxawul woon mu ñaaw. Lu ne dégg nañ ko, lu ne gis nañ ko. Say DG, say ministre Fouta faalewuñu waa Fouta, lijjantiwuñu waa Fouta, xooluñu waa Fouta, te waa Fouta bëgg nañu ba mu jeex tàkk. Xaaruñu ci yow lenn, soxlawuñu ci yow dara lu dul li nga xamante ne yaa ngi ko def ci Sénégal nga defal leen ko. Jot na nag yow nga gëstuñu, ndax jot na nga gëstuñu, boo ñu gëstuwul ñu fokkati ko suñuy loxo.
Ah, ñoom de tàmm nañoo dem ci tel te ñu ngi tàmbalee dem ci Ousmane Sonko.
Mu ñu gëstuwul man
Dugg na fa jaxase ko de. Répondre Farba Ngom dugg fa jaxase ko.
lenn dinaa la ko xamal, waaye lenn dinaa la ko xamal.
Mbooloo mu takk topp ko.
Gis nga man Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, Fouta laa am. Fouta mooy sama fief, Fouta mooy sama tiitar, Fouta mooy sama roykaay. Nu ma am gannaaw Yàlla gën bi Fouta la, nu ma mel gannaaw Yàlla gën bi Fouta la. Ànd ak président Macky Sall du tey sama Fouta dama koy xeex.
La nga fa bëgg bu ko Macky Sall deful, pare nga pour ànd ak Ousmane Sonko.
Du ma ànd ak Ousmane Sonko, mais pare naa pour xeex ko, parce que man nekkuma fi di transhumé.
Waaw, président Ousmane Sonko nekkee président de la République Sénégal nag 2024.
Du ko nekk, mënu koo doon.
Lu tax? Lu tax mënu ko doon?
Xam nga tax mënu koo doon?
Waaw.
Sénégal gi sunu borom bu demee ba lay def président di la jox nguuru président gi, sunu borom da lay tànn.
Neex na ndaw ñi de, saf na ndaw ñi. Est-ce que du tànneef bi mooy Ousmane Sonko?
Waaw, wuy ma, ñan ndaw la sax
Ah, mooy mbooloo mi ko topp.
ban mbooloo?
Mi ko topp de toppul président Macky Sall jamono ji.
Ay tuxkatu yàmba, ay gainsman, ay sàcc, ay wëyu, ay bandi.
Ah, ndaw ñu am doole.
Ah, yan ndaw am doole?
Ndaw ñu am détermination.
Laaj
Ndaw ñu bëgg changement. Nga ne ñooñ dañuy dox yàmba.
ma lan la ñuy tiitaroo ñun suñu
Lu ñu tuuroo yéen?
Ousmane Sonko de moo tax mu dem Touba ziyaare Sëñ Muntaxa, ba Sëñ Muntaxa wax ko kàddu yi rafet foofu noonu, kàddu yi rafet.
Lu fa jële? Lu fa jële malaise. Malaise.
Malaise lan?
Lu fa jëlee malaise ak réewande, xanaa déggoo Maam Mor?
Moo wax kooku waxam la yor.
Xanaa déggoo?
Kooku wax dañ ne lu tax mu dem, lu tax
Waaye ku yor waxam yor waxam ëttu sëñ Touba mbaa yoonu sëñ Touba kenn du ko laal, maa nga jege ko.
bu demee ci Sëñ Muntaxa dem na ci ñëpp.
Wuyu ma,
Ousmane Sonko bu demee ci Sëñ Muntaxa dem na Touba gépp, ndax Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Touba.
wuyu ma. Yow Ousmane Sonko gëmul kenn.
Yaa wax lii.
Ousmane Sonko daa dem ci sëñ Muntaxa nii, mais du lu mu gëm. Ousmane Sonko lu mu wax?
Yaa nekk ci xolam.
Ne dafa wax na ko teg seen bi, dafa ne bés bu nekkee président yii nii yëpp du fi amati.
Ah bon, yow yaa dégg loolu?
Yii nii moo ko wax.
Man man de loolu dégguma ko.
Loolu yàgg na. Loolu yàgg na. Beneen bi mooy Maam Mor dafa jekki sëñ Touba ba mu jeex tàkk. Maam Mor lu laal sëñ Touba mbaa ëttub sëñ Touba mbaa njabootu sëñ Touba mu jóg xar tànk tubéyam jaay bakkanam. Ousmane Sonko reewande. Mais ma rek waaye mais ma xam nga nag sëñ bi
Ousmane Sonko jan reewañe la def Touba? Ousmane Sonko mi dem Sëñ Muntaxa recevoir ko.
waaw, waaye xam nga lu problème su ma waxee bàyyi ma pare. Non, Ousmane Sonko dafa réew, dafa arrogant, dafa yëg boppam, dafa ñàkk orma.
Allez-y, waaye damaa xam ne que sëñ Mun, allez-y.
Ousmane Sonko bi lii di am nu mu tëdd màggal Poroxaan bi ca buntu ba ay garde corps ñëw di xëccoog bëkk néeg gi taxaw ci buntu bi, ñu ne duñ dugg. Ñu mujjee garde corps di xeexaat bëkk néeg bi foofu. Audio yaa ngi fi ba tey. Ba sëñ Bas naa kii sëñ Bas de moom yabalu fi kenn pour mu ñëw di fi xeex te ëtt bi ku fi ñëw nag fi wane yar yar ñëpp ay taalibe la. Ñu ne detuwaay démb mu dem sëñ Bas mooy ne mooy buntub sëñ Touba bu dem ci sëñ Muntaxa kenn du bëgg a ginaar ba ñu ne na may ma rek maa tontu, kenn du bëgg a ginaar ba ñu ne na.
Ah dégg, allez-y.
Ousmane Sonko neen daa dem pour ziyaare. Ousmane Sonko dugul bi jumaa ja. Ousmane Sonko waroon dem ci sëñ Bas ne dafa daanu malaise.
Amu ci droit.
Wuy ma.
Amu ci droit.
Ousmane Sonko xanaa bu ko
Sëñu maa dugg ci kër gi bañ a nuyu ñëpp ñëw nuyu la.
wuy ma, waaye bu boobaa da ngay woote taalibe ga ngay wax newu ca yow.
Ah yow yaay borom kër gi, dem naa ci borom kër gi, borom kër gi recevoir ma, lu may wuti feneen?
Borom kër, kër gooy dugg am na bunt. Kër doo ñor a jaar ci miir ya, miir ya sax boo ca jaar koy toj. Kër booy dugg am na bunt. Buntu sëñ Touba ak buntu sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Mbàkke Balla ay sa mbég tey kesal.
Amin.
Buntam mooy sëñ Bass Abdou Khadre.
Waa lu yéen lu leen leer ni sëñ Bass Abdou Khadre jàppul woon wala mu nekkoon ci yeneen yitte?
Ndax sëñ la sëñ Bass Abdou Khadre di jàppal benn taalibe.
Jàppuloo, nekkuloon ci yeneen yitte.
Ndax ñoom Masali Mamadou, ñoom Mamadou Masali ak ñoom bu Diop Decroix ak ñoom Youssoufa Jigéen Ndour mii ñëpp dañoo dem ca moom. Ci moom la ñu jaar dem ca xalifa ba. Pour te dire rek réewande Ousmane Sonko ak yow buy ma
Déet Ousmane, de foofu moom dama lay téye ndax Ousmane Sonko délégation lañ àndal, délégation Yewwi Askan Wi, ñoom Aïda Mbodj, ñoom ñëpp ña nga ca woon ak ñoom Déthié Fall.
yow doo ma dimbal ci ñooñu, ñooñu daa tax ñuy wax.
Kon ñoom tamit dañoo am jikko jooju.
Ñooñu ñoo gën a yées ñëpp. Aïda Mbodj kañ la fi ne?
Ah
Aïda Mbodj lan la fi doonoon? New foon ministre.
nekkoon na fi ministre kay, liggéey fi liggéey bu am solo.
Waaw, Aïda Mbodj bu demee ba tey dellu ginnaaw ni dërëm ba war a mën a topp ci ginnaaw Ousmane Sonko diri tamal Déthié Fall fu mu toj?
Déthié Fall moo Déthié Fall, plan Déthié Fall moo toj élection législative yi, toj na local yi, toj na législative yi, ba tax tey ngeen am 83 députés cote.
Déthié Fall ban ma ne Déthié Fall ana mbooloo?
Déthié Fall la, plan Déthié Fall bi ah toj na élection yi de yi jàll, élection législative yi
Déthié Fall ana mbooloo? Yan élection la toj? Lu buuxi la ak di fen di dajale ak gémmiñu riba ak lu ma si ñàkk asal.
ak plan bi tax ngeen ñàkk assemblée nationale tey. Majorité mécanique ngeen amoon, bul doon Papa Diop doo leen am majorité.
Yow may ma
Papa Diop moo daw ñëw ci yéen.
ah, yow wéroo, yow wéroo mais
Papa Diop moo daw ci yéen, te ki ko xañ, ki leen xañ loolu mooy Déthié Fall, borom plan bu rafet bi, borom plan bu sell bi, borom plan bi gagné Sénégal.
baa xam nga Déthié bu ñu mënoon waaye wuy ma, may ma rek.
Allez-y.
Ma ne danga may posé question, man defante wu ma dem ma posé rek ma la.
Defantewu ma, dama lay tontu rek.
Waaw, dama la waaw ma may ma rek. Ma ne la Déthié bu doon toj, toj démbaam mbaa mu am ginnaaw ana mbooloo Déthié?
Toj na dem moom. Toj na dem, am na ginnaaw. Ah
Dangaa dégg mouvement Déthié wala dangaa parti bi mooy parti Déthié?
ah PRP. PRP
Ba génn ma ñaari nit ñu bokk PRP.
bëri nañ, fu ma la ko doon fii laay fanaan.
Maa la ko ñaan ngir yàlla jontam, tuddal ma ci ñaar ñu nekk PRP.
Bëri nañ.
Ñaar.
Jeunes yu bëri.
Ñan?
Jeunes yu bëri.
Bëri nañ ay wax la. Ñaar ñu nekk PRP, tuddal ma leen.
Ñi ngi xaw ma seen tur mais gis naa leen.
Boo demee li jëntal ma leen nga wax ma ci ñaar ñoo xam ne PRP.
Dinaa la ci booleeg ñaar.
Dégg nga? Kon man ñooñu nawloo
Dinaa la ci booleeg ñaar. Ndax ñu campagne la nga dem seeti PRP.
ndax wuy ma, man ñooñu nawloo ma leen. Duñ samay genre te aduna du tànk ba mu doon maa ñoom. Leneen li may bëgg a wax mooy gis nga Ousmane Sonko ay sàcc ak i wuyu dong la daje.
Loolu de waxi adversaire la rek.
Mais ma rek du question adversaire de.
Ah ñi ko topp ñëpp, ñi ko topp ñëpp ay woyu lañ.
Ousmane Sonko ba mu ñëwee. Waaw, wuy ma, Ousmane Sonko ba mu ñëwee.
Te nit ñu baax ñu topp Ousmane Sonko.
Waaw, wuy ma, comme kan?
Ah ah nit ñu baax ñi.
Wax ma kenn ku baax. Waaw, kenn.
Député Mbàkke Mbàkke yi mu am. Ah, sëñ Moustapha Sy, sëñ Mansour, sëñ Moustapha Sy men borom pur mi ngi ci Ousmane Sonko di kilifa dina bu mag.
Sëñ Moustapha Sy du ma ko mën a wax dara, waaye de sama sëriñ. Gis nga bi nga duggee sama kanam nga foto sëñ Babacar nga daal.
Waaw, loolu de am na moom.
Man damaa bokk ci ëttu sëñ Babacar, bëgg sëñ Babacar bu fees sama xol ba dee ci njabootu sëñ Babacar. Man mënumaa doon taalibe sëñ Babacar di sànni xeer sëtu sëñ Babacar.
Ñoom dañoo ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw, loolu duma ci mën a wax. Damaa bëgg ñu effacer, mais pour te dire, Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci langue politique la ormay kilifa diine dem. Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci langue politique la ormay constitution dem. Ousmane
Constitution Ousmane Sonko yoru ko. Président Macky Sall moo yor constitution bi, mooy fal di buur di bummi.
Ba mu ñëwee ci langue politique la ki nga xamante ne mooy président de la république, si la nit ñemee taxaw taal écran di live di saaga ndey président Macky Sall. Bi mu ñëwee si la nit mën a taxaw di saaga di xotti ormay sëriñ. Si la nit ñemee taxaw di jël ñi nga xamante ne bu du woon ñoom tey suñu kaaraange duñ ko am, di leen wax wax yu ñaaw ba ci moom ci boppam mu génne ko ci génn. Kon kooku du référence, man du sama référence, du sama idole.
Moom la ndaw jox bopp ndaw ñi ndaw ñi.
Ndaw fii, ndaw bu ndeyam liggéeyul kër bàyyi mbaa ndaw bu nekk téléchargement Play Store, juruñu la juru normal, jaaroo yoon, ndaw yooyu ko topp.
Yow de Ousmane Sonko recevoir nga ko fii sa kër, yaa ko wax de.
Déggoo li ma la wax, waaye ba ma ko recevoir laaj ko lu ma ko wax ba ma nee waa APR.
Gis naa la conférence de presse aussi nga nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko.
Man mii?
Waaw.
Man conférence de presse.
Waaw. Yéen mi jàppale wuñ leen, Ousmane Sonko jàppale wuñ leen bi nga nekkee sa jafe-jafe yi Fouta Tampi.
Déggoo li ma la wax de, danga ne dafay def conférence de presse nga jéem gis ma si ginnaaw, mbaa may conférence de presse mu ngi nekk sama ginnaaw, man la nga génneel ma ko fu mu mënti nekk, baar ma génneel ma ko. Fenn laa mas a dajee Ousmane Sonko. Mooy xaw ma EMDB xaw ma. Mooy bi ñi gaañu woon ci Bassirou, ñoom Bassirou Faye ak ñoom.
Étudiants yi.
Étudiant loolu bi mooy bi ñu doon def fee ne place de Grand Yoff.
l'Obélisque. Waaw.
Waa nguur gi di def fi nga xamante ne mooy
place de l'Obélisque.
Foofu laa mos a gisee, foofu laa mos a toog ak Ousmane Sonko.
D'accord.
Ñu bokk rangé, mu toog kanam, ma toog nii. Bu weesoo loolu, Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci man, dama ne ko pareeguma pour ànd ak yow. Ci nguur gi laa nekk man, 2013 laa nekk APR. 2013 laa am carte APR. 2009, 2019 bi président di def élection, ci la sama sëy tas ndax APR. Kon xam nga man APR desalu ma ko dara, moo ma dese. Ba mu toogee fii dama ne ko pareeguma pour ànd ak, amaana mën nañoo ànd, mais dafa am lu may xeex te ci biir nguur gi ma nekk fa laa koy xeex, te ci biir nguur gi laa nekk di ko xeex. Man boo seetloo dama ne leen si doom bu màggee dëbb dëbb ni lay wàcc na. Ci seen biir laa nekk, waaye kii di njëkk a rëkk seen biir mooy man.
Alors gis nañ jamono jee waaye soo nga amoon jafe-jafe ak ñoom ci ay audio yu fuité, sa waajur wi tawat, yàlla na ko yàlla fëgg boppam, nga ne dañ laa seetaan.
Waaw, mais sama mbir bëgguma cee wax vraiment.
Ah, dañoo gisoon ni kat internet bi.
Sama góom dafa wéragul, bëgguma cee wax, góom bi wéragul, ñu koy ñaanal yàlla, góom bi wéragul, bëgguma cee wax, bëgguma lu yàq suñu émission.
Alors jamono jee aussi gis nañ kuñ ñu woon sa doom la, moom tamit waa Walf TV invité woon ko, mu wax ci yow kàddu yoo xam ni kàddu yu doy waar la, ne da nga koo abandonné. Loolu ndax mën nga ñoo dikkal ci nu mu demee?
Waaw, comme te yéen la, xam nga Feeling Dakar sama kër, dinaa ci wax. Dama duma ci wax. Te xam nga lu tax duma ci wax?
Mooy.
May sant yàlla, sant samay ñaari waajur, sant Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Sant tamit kenn Cheikh Bachir Tall bu baax a baax, ndax bu toogoon ne sama yaay day naan, wala sama yaay day tukk, wala sama yaay day jaay boppam, wala sama yaay bu ma amewul ci buum dina ma metti. Tey yow sa bopp bi nga gisee loolu am nga lu la metti.
Am na lu ma metti moom.
Ndax Salma maa ngi ay audio, dama ko naroon porte plainte, nit ñee ma ñaan ma bàyyi.
Salma mooy sa doom ji.
Salma Walfadjri.
Walfadjri.
Salma tey ku jëloon doomam solal ko yére mayo tubéy bu yem fii, xot wat bopp bi, ñi naan góor la wala jigéen. Takkul jaaro, takkul dara, ñu ne déetawaay mu sol ay cere mu teg ko ne ko toog a yàq sa yaay.
Salma def loolu.
Waaw, toog a yàq sa yaay. Tunkara moo ko boole ak Salma, jox ko numéro Salma, ñu jox ko téléphone.
Ban Tunkara?
Tunkara bu États-Unis.
Ousmane Tunkara.
Ousmane Tunkara. Comprendre nga.